Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Wax di ci wax di ci wax, ma jàppoon ne am na lu ëpp solo nekk di wax ci Suzanne Camara. Ma jàppoon ni, xam nga, voilà, am na lu ëpp njëriñ taal sa live di wax Suzanne Camara, parce que benn rek mooy scandale bi nga xamante ne moo am ci biir Senelec, nekk lu garaaw a garaaw a garaaw, nekk lu doy doy waar di xew Senelec. Man loolu laa bëggoon patriotes yi wax ci, ñu communiquer ci, dégg nga, tasaare ko, gouvernement bi jot ci, ñu harceler gouvernement bi à ce que mu sëgg ci li nga xamante ne moom mooy kaaw Senelec, parce que Senelec, c'est très grave lii xew biir Senelec. Vous voyez, man nag looloo taxoon démb, looloo ma gënoon pousse sax may dem ba wax ni Suzanne Camara, xam nga, li mu wax garaawul, affaire yooyu, parce que tamit waxi Suzanne Camara boobu noonu, yaa ngi dégg, li xew Senelec moo ko gën a garaaw 100 000 yoon. Sénégalais yi war ci taxaw, ñëpp wax ci, journalistes yi yeeg ñëpp wax ci, sénégalais yëpp war nañ sëgg ci li xew Senelec, parce que c'est extrêmement grave. Loolu arnaque la boo xamante ne nii, c'est-à-dire lu garaaw la quoi. Li xew Senelec, c'est yaa ngi dégg, c'est terrible, c'est terrible, c'est dramatique li xew Senelec. Xam nga, après man su ma gisee loolu yëpp am, patriotes yi génn, il est que ñu taxaw ci loolu, dégg nga, ñu nekk ci ay waxu Suzanne Camara. Man loolu bokkoon na si li ma pousse démb ba ma ne gars, Suzanne Camara, xam nga, nekkul nit dañ ko fàttee. Suzanne Camara waxam yooyu saa reyul yoo, reyul picc, reyul weñ, xam nga, kon garaawul. Mais il s'est trouvé que après bi ma paree live bis, balaa may pare live bi sax, gars yi jël dem nañ ko jëli ji, comprendre nga, yóbbu ko ndox ko foofu. Waaw, moom tamit dina baax ci moom tuuti mu xam nga mu delloo si xelam, parce que dafay dof dof lu. Suzanne Camara day dof dof lu ci kaw nit ñi, xam nga, di jaay affaire de man maa am fit, man maa sañ a wax, et cetera, et cetera. Beneen affaire bi mooy Suzanne Camara, man dama jàpp ne ku dof la. Sama jàpp ne Suzanne Camara wérul, man lu laa jàpp. Suzanne Camara, man dama jàpp ni wérul, parce que nit koo xamante ni yow da ngay taxaw, caméra yi tiim la, ngay saaga ay ndey, xam nga, di xeex, di mattaate, xam nga, di def ay appel au, yaa ngi dégg, au meurtre. Parce que Suzanne Camara fii génn na fi nii ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey. Xam nga, wax yooyu noonu, pour man nit ku wér du ko wax. Comprendre nga? Pour man nit ku wér du ko wax. Boo koy wax, wax ko ci suuf, maa nga wax ko ak ñi ko séqal, mais taxaw face caméra naan Ousmane Sonko dañ ko war a rey, pour man loolu nit ku dof moo koy wax. Suzanne Camara wax na fi loolu. Suzanne Camara am na ku mu fi doon xeexal, benn waa PDS bu mu fi doon xeexal ci benn plateau télé, matt ko, matt waa ji, matt ko matt bu saf sax. Nga dégg nga, Suzanne Camara maanaam dem na fii, caméra yi tiim ko fële nga xamante ne mooy seen permanence boobu ñu yor ñoom APR, di saaga ay ndey yoo xamante ne nii kenn xamul Suzanne Camara ban genre nit la. Moo tax ma jàpp ne Suzanne Camara, il est instable. C'est yaa ngi, c'est quelqu'un qui en fait qui jouit pas de ses facultés en fait. Ku dof la quoi, dof la. Pour man dafa feebar, c'est un malade mental. Loolu yëpp bokkoon na ci li tax ma doon wax ni Suzanne Camara nañ xam nga kenn du ko def dara, juste que patriotes yi bàyyi Suzanne Camara te wax ci Senelec. Sénégalais yi, wax leen ci Senelec. Yéen journalistes yi nekk ci plateau télé yi, wax leen ci kaaw Senelec bi. Mais Senelec li fa xew dafa garaaw. Senelec ay milliards, ay centaines de milliards la Sénégal la maanaam la fa Sénégal di ñàkk. Ay centaines de milliards la ki nga xamante ne moom mooy Samuel Sarr ak ñi mu ko sëqal la ñuy tibb ci gaf ak sénégalais yi chaque année. Mais saa yi loolu dan lan moo ko gën a garaaw? Dara gënu ko garaaw. Clédor Sène mi ko wax depuis des années mu ngi koy wax. Man encore Clédor, man dafa bokk ci ñi may suivre, dama koy déglu, Clédor Sène. Mais ça fait des années Clédor Sène mu ngi koy dénoncé, mu ngi koy dénoncé, te amul benn plainte boo xamante ne nii ñi muy waxal moom Clédor Sène def nañ ko jëm ci moom. Parce que li muy wax Clédor Sène, bu fekkoon du dëgg, ça fait depuis longtemps, depuis jamonoy Macky Sall, kon gars yi porté nañ ko plainte. Clédor Sène, gars yi noppiloo nañ ko, yóbbu nañ ko tribunal, atte nañ ko pour diffamation ak xaw ma lan ak lan, seen affaire yooyu ñu def noonu. Mais Clédor Sène li mu wax démb ci conférence de presse, xaw ma barki démb, ça fait des années mu ngi koy wax te dara fekk ko si. Donc loolu dëgg la. Samuel Sarr ak Turquie yi ak français yi, ñoom tubaab yi nekk Sénégal, ñu ngi sàcc sénégalais ay 400 et quelques milliards chaque année. Bateau boobu muy wax noonu, bateau boobu dafa taxaw depuis 2021, waroon a jël gaz di ko yóbbul beneen bateau bi produire courant bi, te musul yóbbul bateau boobu gaz. Te chaque année dañuy bateau boobu gars yi dañ koy fay xam nga ñaata ci ay milliards, ay centaines de milliards la bateau boobu di encaissé ci xaalisu Sénégal. Loolu saa yi man dama xamul lu tax nit ñi noppi ci.
Lan moo tax Clédor Sène kese moom moo war a taxaw di dénoncer scandale bu toll ni bu bi am Senelec? Gisuma benn journal bu ko relayé. Doomu xaraamu journaliste yi nekk Sénégal, maanaam takk seen rajo yi, amu ci kenn ku ma dégg mu wax ci. Mais léeg-léeg ñoom journalistes yi bu ñu ci waxulee, comme que journalistes yi ay prostituées lañ la plupart, ñun patriotes yi nañ ci wax. Clédor Sène nañ ko dooleel, nañu dénoncer li xew Senelec. Mais gisuma benn patriote bu ci def live, gisuma patriote bu ci wax dara lu dul topp Suzanne Camara di wax ci moom, di def ay live, di mer, di saaga naan ko Suzanne Camara nag. Suzanne Camara amuluñu benn njariñ, amuluñu benn njariñ. Suzanne Camara topp ci wax ci moom, ban njariñ la am? Donc gars yi, man looloo taxoon démb ma génn doon wax ci Suzanne Camara, mais c'est trouvé que moom, voilà, loolu xam nga article 80, offense au chef de l'État, mais da ngay fen loolu. Voilà, mooy loolu daal. Man xam nga rek, Suzanne Camara moom bëgguma sax di wax ci ay waxam. Xam nga, su ma sañoon, xam nga, ñu wax ci leneen, am na yu gën a am farata, dégg nga, gën a ñu war cee gën a wax te mu nekk ci dëkk bi, que dem di topp ay Suzanne Camara def ci live ci moom. Li xew Senelec naka patriote yëpp dénoncé. Lan la Sénégalais di xaar? Voilà, man looloo taxoon dem ma génn wax si lu ma wax Suzanne Camara, mais c'est trouvé que damaa juum. Bref, juum naa, voilà, mooy loolu. Lii Pape Alé Niang def, du man li Pape Alé Niang def sax, mooy décision bi Pape Alé Niang jël daal di dem recruter gel boobu nga xamante ne moo nekkoon ci télé Bougane Gueye Dany bi. Loolu tam aussi jur na wax ju bare bare. Maa ngi gis gars yi di ci wax rek, ah, mais saa yi man daal Sénégal jaaxal nañ ma quoi. Man daal gars yi dafa mel ne ñoom xamuñu luy farata quoi. Gars yi dafa mel ne ba tey amuñu sens de la priorité. Adduna dafa am ay priorité, adduna dafa am ay priorité. Encore une fois, patriotes yi, sénégalais yi, fal bi Pape Alé Niang fal gel boobu noonu nga xamante ne moo nekk ci RTS bi, ah, mais lan la ëppee njëriñ scandale bi am Senelec? Lan la ëppee njëriñ milliards yi nga xamante ne yaay gars yi ngi koy tibb ci seen di ko jël sénégalais yi di ko def seen poste? Lan la ëppee njëriñ loolu? Te Pape Alé Niang, comme naa nga, ñun ñoo woote rupture, ñun ñoo woote, parce que man, pour man, Pape Alé Niang ci loolu la sukkandiku pour recruter gel boobu. Pape Alé Niang, pour man, li mu sukkandiku pour maanaam pour embaucher gel boobu yóbbu ko RTS, c'est pour wan sénégalais que ni RTS ñëpp ko bokk. Pour man, Pape Alé Niang ci aspect boobu la ko gisee, aspect boobu la ko jël. Loolu laa jàpp. Waaw, ba leneen di feeñ nag, ba Pape Alé Niang moom di génn di wax lan moo tax, lan mooy les vraies raisons, lan mooy les vraies raisons yi waral mu recruter ki nga xamante ne mooy gel boobu yóbbu ko RTS. Parce que tamit, voilà, gel boobu tamit, xam nga, recrutement bi tamit, xam nga, voilà, neexul ci xol tamit quoi, neexul ci xol. Ah, gel boobu li ma dégg yëpp ñu ne moom la doon def bi mu nekk ci télé Bougane Gueye Dany bi, xam naa nga. Te franchement, ñun bëgg nañ Sénégal nekk benn. Pape Alé Niang, ñun bëgg nañ Sénégal nekk benn, loolu dëgg la. Bëgg nañu RTS, daa ngi dëgg, doon RTS bi nga xamante ne moom la Sénégalais xam, maanaam mu nekk RTS su Sénégalais yëpp, Sénégalais yëpp di ci gis seen bopp. Loolu ñëpp bëgg nañ ko. Mais nag Pape Alé Niang, il faut que tam ngay bañ a fàtte, Pape Alé Niang, que ni ñun projet la ñu jaay Sénégalais yi. Sénégalais yi jënd projet boobu ak ay bakkan, ak ay sa ak maanaam ak wérgu yaram, ñu jënd ko ak ay liberté. Projet boobu noonu, képp ku ñu war a falati ci réew mi, dañoo war a sukkandiku ci projet boobu pour fal la. Pape Alé Niang tamit loolu il faut nga bañ ko fàtte. Te projet bi, patriotisme moom mooy, yaa ngi dégg nu mu tudd, critère bi njëkk ak critère bi mujj pour ñu fal nit ci réew mi, patriotisme la. Pape Alé Niang, loolu man dama lay rappeler, dama la koy fàttali quoi. Après nag, yow tu es responsable, xam nga, voilà, am nga liberté, voilà, en tant que, voilà quoi, jour de ta liberté de conscience, fal ku la neex, fal koo xamante ne jàpp nga ni, yaa ngi dégg, war nga ko fal. Yooyu yëpp dañ la koy nangul. Pape Alé Niang, topp sa ginnaaw nag aussi, accepté ko. Man moom personnellement accepté naa décision bi nga jël fal gel boobu. Mais nag Pape Alé Niang, ñun dañoo indi projet jaay ko Sénégalais yi. Ku ñuy war a falati ci réew mi, décision bu ñuy war a jëlati ci réew mi, Pape Alé Niang, dafa war a nekk sur la base de ce projet. Et la base de ce projet mooy patriotisme.
Fondement au projet bi, Pape Alé Niang, c'est le patriotisme. Patriotisme, ku ko mënul doxee ci réew mi, waratuñ la fal ci benn poste. Pape Alé Niang, waratuñoo jox benn responsabilité. C'est que loolu aussi, Pape Alé Niang, il faut que ñu fàttali la ko, avec tout le respect nag qu'on te doit, ah, avec tout le respect qu'on te doit, Pape Alé Niang. Mais dëkk bi, à partir de maintenant, patriotisme moom mooy critère bu ñu war a falee ku mu mën a doon. Amal xam-xam, dégg nga, melal nu la neex, yoral lu la neex, mais patriotisme moom mooy jiitu ci critères yi ñuy fale, mooy mujj ci critères yu ñuy fale. Parce que patriote moom da nga koy nekk wala nga bañ ko nekk, te ñàkk nekk patriote ci réew musiba la, musiba la ci réew. Patriote, citoyen bu ko doonul, citoyen boobu poson la ci réew moom, réew mu nekk poson la fa. Loolu moom amul demal maa ngi ñëw, amul sikki sàkka. Patriote da nga koy doon bala nga bañ ko doon, te boo doonul patriote, poson nga ci askan bi, poson nga, feebar nga ci askan bi, da ngay gàllankoor doxinu askan bi. Patriote képp moo am solo ci réew, patriote kese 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 moo am solo ci réew. Mais chinois yi ñoom, dans les années 50, ñoo Sénégal ñoo tolloo woon. Chine bi ngeen di gis tey mu toog ci kaw àdduna bi, dans les années 50, les années 40, ñoo Sénégal daanaka ñoo tolloo woon. À part yàgg bi gën a Chine gën a yàgg Sénégal rek, Chine gën a yàgg bi mu gën a yàgg Sénégal rek la ëppale woon Sénégal dans les années 50, années 40. Mais Chine dañoo dem ba jàng ci américains yi. Chine dañoo dem immigré, dem États-Unis, jàng fa, xool ni américains yi doxalee. Patriotisme lañ jiital si la américains yi jiitaloon jamono yooyu ci lépp lu mu mën a doon, patriotisme lañ ci jiitaloon. Taxoon américains yi toog ci kaw àdduna bi. Chinois yi jàng loolu, dem seen dëkk appliqué ko. Patriotisme. Chine, bu ñu la fa dénkee responsabilité, 10 000 euros boo ko détourné, dañ lay rey. Chinois yi dañ lay rey. Trahison du lu ñuy tolérer ci réew. Amul benn réew boo xamante ne day tolérer ay trahison, réew moomu di dem kanam, munul nekk. Te trahison, ku dul patriote rek moo koy def. Ku dul patriote kese mooy def trahison. Patriote moom, boo leen amee ci réew mu, maanaam président de la république bu am ay patriote ci réewam, président de la république boobu mun na dem tëddi nelaw te xam ne li mu bëgg réew mi doxee ko noonu la waa réew mi di doxee. Patriote. Kon donc Pape Alé Niang, Asma boobu nga jël yóbbu ko RTS, c'est pas une patriote du tout. Dañuy wax ne dëgg rek, du patriote. Man franchement nag, ah, je n'ai rien contre cette meuf là, je n'ai rien contre cette femme, mais c'est pas une patriote. Te RTS nag bëgg nañ fa ay patriote. Pape Alé Niang, yow sa image, yaa ngi dëgg, moo war a nekk symbole biir RTS. Pape Alé Niang, ni nga doon doxee, képp koo xamante ne da lay liggéeyal, accepter liggéeyal la, ni ngay doxee la war a doxee. Yow yaay la personne morale bu RTS. Donc képp koo xamante ne Pape Alé Niang day dugg biir RTS, ah, Pape Alé Niang dafa war a am taxawaay bi nga xamante ne yow Pape Alé Niang moom nga am. Mooy lan? Mooy le patriotisme, mooy le patriotisme. Te gel bi nga jël dugal ko RTS, Asma moomu du patriote. Parce que li ma dégg, ay nit yoo xamante ne duñ ay fenkat, ay nit yoo xamante ne, yaa ngi dégg, ay nit yu diiñ lañ, ay nit yu responsable wax ci moom. Gel boobu noonu, franchement, ah, j'espère que nag di nga ko gérer. Ah, Pape Alé Niang, j'espère que gel boobu nga indi RTS noonu di nga ko gérer, du fa nekk di def affaire yooyu mu doon def ci télé bu ngay daane bi. Je l'espère, voilà, je l'espère, ah, parce que voilà, xam nga dafa métti tamit nga gis nit koo xamante ne nii bi Sénégalais di xeex ngir jubbanti réew mi, bi Sénégalais di xeex ngir génn ci kàmb gi ñu nekkoon, moom dafa dem féetee si ñi nga xamante ne ñoom ñoo yoroon xaalis bi. Gel boobu nga bëgg jël tey, bëgg ko indi fi nga xamante ne nii foofu la Sénégalais di xaar gis fa lu leen neex. Ah, j'espère que dina fa def luy neex Sénégalais. Ah, man lu laa foog. Ah, Pape Alé Niang, Asma moomu, j'espère que di nga ko maanaam di nga ko maîtriser yow ba mu fay def wala di fa wax luy neex Sénégalais yi. Waaw, man nu laa gis quoi. Après nag, sénégalaise la, voilà, sénégalaise la. Ñun amuñu problème ak benn Sénégalais tant que yaa ngi bëgg réew mi, tant que yaa ngi dox ci liy jëmale réew mi kanam. Ñun amuñu problème ak benn Sénégalais. Boo ko mënul sax, mënuñ la ko jàngal. Voilà, boo amul habitude bi tamit, mënuñ la former ba nga am ko, amul problème. Mais nag Pape Alé Niang, ñun trahison du lu ñuy tolérer ci réew mi. C'est fini, c'est terminé, c'est terminé. Du ñu tolérer luy trahison, xeetu trahison mu mën a doon, duñ ko tolérer. Ñun c'est-à-dire loolu dañ see génn àdduna boobu. Sénégal moom dootuñu fa maanaam permettre kenn wala di tolérer kenn ay actes de trahison yu muy def ci réew mi.
Ko moom, il faut que ce soit clair. Man nag, décision bi nga jël, Pape Alé Niang, man d'accord naa ci ak yow, parce que am naa confiance yow. Xam naa ne bëgg nga Sénégal, sa bëggum Sénégal man du ma ko sikke saaka. Pape Alé Niang, sa maanaam sa dogu pour réew mi baax, réew mi jëm kanam, Pape Alé Niang, man du ma ko sikke saaka. Mais nag attention, attention, voilà. Man loolu laa la bëggoon wax ci li jëm ci kaaw Asma, te aussi di invité Sénégalais yi aussi à ce que ñu am benn esprit de dépassement, jéem a yéegal niveau bi tuuti. Loolu c'est très important. Nit ki mën nga wax sa désaccord ak Pape Alé Niang ak maanaam décision bi mu jël, mën nga ci am ak moom désaccord, mais voilà, na fa yem quoi, na fa yem. Jarul ñuy spéculer di dem di wax ay yeneen, xam nga, di dugg ci leneen, parce que dégg naa ñoo xamante ne nii, voilà, ñu ngi ci yooyu quoi, dañ ci génn. Asma sénégalaise la, voilà. Xëy na elle n'avait pas compris, tey comprendre na. Te Ousmane Sonko mi mu doon yàq deram, di ko wax lu ñaaw, moom du saltal yooyu mu doon wax ci Ousmane Sonko, moom Asma boobu, Ousmane Sonko jégal na ko. Ousmane Sonko dépassé na ko, dépassé na niveau boobu, dem na. Ousmane Sonko évolué na, ma nga ca kaw. Ñun ñi nga xamante ne ñun dañoo gëm Ousmane Sonko, di topp Ousmane Sonko, nañ jéem a am ñun aussi esprit boobu, jéem a am dépassement boobu, vous voyez. Waaw, parce que man gis naa ñoo xamante ne ñu ngi ci ba tey di wax, di spéculer, te lu wax yooyu mën na dem ba maanaam jur yeneen wax te jaru ko. Lii am am na. Pape Alé Niang jël na décision, mu ngi koy assumer, vous voyez. Voilà, nañ ko accepter, ñu dem ubbi suñuy bët di xool nag, ubbi suñu nopp di déglu. Waaye Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom moo doon kon victime bi, moom nee na jégal na leen, nee na jégal na leen, kon problème amul. Kon nañ leen avancer quoi, ñu dem. Voilà, Sénégal ñun on a perdu presque des siècles, danoo tardé ay siècles te amatuñu temps bu bëri suñu kanam pour rattraper wu. 5 ans dafa gàtt, dafa gaaw, vite fait la. Mandat bi léegi mu jeex vite fait. Kon am na loo xamante ne war nañ ko samp tey jii nii, tàmbale ko tey depuis wala boog depuis bi ñu falee Diomaye ba tey, ñun fii ba 2029 am na loo xamante ne ñun war nañ ko samp, war nañ ko proposer Sénégalais wala présenter leen ko bu 2029 jotee, Sénégalais mën a xam ne kat li taxoon booy doon dee neenul. Parce que temps bi dafa gaaw, gars yi, temps bi dafa gaaw a, le temps n'attend pas. Te boo leen seetloo, man bëgguma dugg ci côté boobu sax, mais le temps s'est rétréci. Ma xamul ndax bàyyi ngeen xel, mais temps bi dafa rétrécir. Li Seydina Mohamed saa salaam waxoon ñu yegg si nañ ci jamono yooyu, maanaam bis yi day gàtt, bis yi day gën di gàtt, temps bi day gën di gàtt, at yi day gën di gàtt, weer yi day gën di gàtt. Boo leen ko seetloo dañ ko gis yéen, jour bi ni muy gaawee fat lay def, weer bi fat, semaine bi taf, xam nga, voilà, mooy loolu. Donc temps bi bëreetul te 2029 war nañ mën a présenter Sénégalais loo xamante ne nii, voilà, xam naa du fàtte la, du leen fàtteloo li ñu fi jot a dund, du leen ko fàtteloo, parce que loolu du lu ñuy fàtte, mais mun na créer soulagement en fait. Waaw, Sénégalais bu ñu xëyoon gis dëkk bi changé, xam nga, lépp, voilà, lépp di dox yoon, affaire yooyu noonu, comme naa nga dund bi wàññeeku, liggéey am, xam nga, alalu réew mi ñu koy récupérer di ko delloosiwaat ci réew mi, yooyu bu ko Sénégalais yi xëyee di ko gis, xam nga, dina leen xaw a soulager tuuti par rapport ak souffrance bi nga xamante ne Macky Sall teg na leen ko depuis des années. Voilà, loolu laa bëggoon wax ci affaire gel boobu Pape Alé Niang jël yóbbu ko RTS. Man lu gis-gis bi laa ci am, et puis voilà quoi. Alors ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye, moom ak capitaine Touré dañoo déposé plainte contre compte boobu noonu, kii gère compte boobu wala administrateur compte bi nga xamante ne mooy compte Anita Diop. Dem dégg naa El Malick Ndiaye waxtaan wax ci tuuti ci bi muy wax ak Pape Ngagne. El Malick Ndiaye ñëw na ci tuuti, expliqué na raison yi tax mu dugal plainte am. Te loolu maa ngi ciy woo ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci nguur gi. Diomaye Faye maanaam jox leen ay responsabilité, moo xam Ousmane Sonko jox leen ay responsabilité, en tout cas ñu fal leen pour ñu doxal dëkk bi. Li El Malick Ndiaye def, maa ngi leen ci invité ñoom ñëpp, képp ku fi génnati di yàq seen der, di leen jaxase ak Sénégalais yi, parce que sabotage lañ ci jublu, dem leen ngeen dugal plainte, dem leen ngeen porter plainte. Te ñëpp ñi nga xamante ne aussi dugaloon nañ ay plainte jamonoy Macky Sall, nañ dem topp plainte yooyu ci liñ leen doon teg, ñi leen ko doon teg yëpp, liñ leen def ci jamonoy Macky Sall te ñu dugaloon plainte jamonoy Macky Sall, nañ dem topp plainte yooyu. Loolu man lu ma leen di xelal la, parce que nag dafa am ñoo xamante ne il faut que ñu rendre ay compte, il faut que ñu rendre ay compte. Amnistie bii nii, yaa ngi dégg, ça n'a rien à voir Ak plainte yi nga xamante ne dugal ngeen ko, plainte yooyu amnistie bi yoonam nekku ci, parce que loolu c'est privé. Waaye comme dossier Adji Sarr bi nu mu nekkee dossier bu privé, te gel bi yi nga xamante ne moo génnee Adji Sarr Sénégal, nañ koy woo mu joxe ay explication. Xaw ma yaay Fatou Diagne la turu, xaw ma moom ak Madiambal Diagne. Nañ leen woo, na leen procureur bi woo, ñu joxe ay explication ci lan moo tax ñu génne Adji Sarr dëkk bi, defal ko des faux papiers, defal ko passeport diplomatique, mu nekk du faux et de l'usage de faux, génne ko dëkk bi. Yaay Fatou Diagne moo def loolu. Li mu def, yaa ngi dégg, c'est du faux et de l'usage de faux, usurpation d'identité la def, génne Adji Sarr dëkk bi. Na ko procureur bi woo moom aussi, fàttewuñu ko. Ah, bu mu yaakaar ne fàtte nañ ko, fàttewuñu ko. Moom yaay Astou Diagne moom jarul muy def profil bas di def lu, yaa ngi dégg, lu xaw ma lan. Nanam wuy ji, nanam expliquer lan moo tax mu defaral Adji Sarr passeport diplomatique. Adji Sarr du tekkul gàtt ci réew mi ba ñuy jël suñu passeport diplomatique di ko jox. Nañ wax fan lañ ko teg ñoom, parce que administrateur civil lañ ko defal. Dañ ko jox statut administrateur civil, defal ko passeport diplomatique, jaarale ko Mauritanie, génne ko, ce qui est tout à fait illégal. Adji Sarr daa waroon toog ci réew mii wax ñan ñoo ko sant, lañ ko sant, mu wax ko mu leer. Adji Sarr daa war a toog ci réew mii, bu fi génne tam dañ ko jële ji, mu ñëw. Adji Sarr moom mu wax lan, kan moo ko sant, li mu ko lam maanaam la mu def yëpp ci réew mi ba tax ay doomu Sénégal yu bare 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 dee ci, ñàkk ci seen bakkan. Loolu duñ ko bàyyaa ñun, parce que loolu amnistie bi couvrir ko. Yoonu amnistie nekkul ci dossier Adji Sarr bi. Loolu mbëgg mu leer, yoonu amnistie bi moo nekkul ci dossier Adji Sarr bi, parce que c'est, yaa ngi dégg, c'est un dossier privé. Ismaïla Madior Fall, ministre de la justice, moo fi taxaw wax ko, répété ko ay yoon yoon yoon, parce que c'est le cas. Yoonu amnistie nekkul ci dossier Adji Sarr bi. Donc dossier Adji Sarr bi dañ koy poursuivre, dañ koy continuer. Na Adji Sarr ñëw nag wax ñan ñoo ko santoon la mu wax noonu ci Ousmane Sonko, tuuma yi mu tegoon ci Ousmane Sonko, na wax ñan ñoo ko sant moom Adji Sarr, parce que ñooñu ñoo rey ñi dee ci dëkk bi ñëpp, ñoom ñoo leen rey. Waaye loolu nag, pour mu am, il faut que avocat Ousmane Sonko yi relancer li nga xamante ne mooy dossier bi. Adji Sarr, avocat Ousmane Sonko yi, ñoom ñoo mën a déclencher dossier Adji Sarr bi. Ñoom ñoo war a dellu, yaa ngi dégg, relancer dossier Adji Sarr bi. Avocat Ousmane Sonko yi nag, maa ngi leen siy xaar. Xam nga ndax Ousmane Sonko moo leen ne ñu xaar, xam nga nu mu demee noonu. Mais nag lu ñu war a def la, parce que ñun ñoo leen ci xaar, ah, ñun ñoo ngi leen ciy xaar. Voilà, parce que ñi nga xamante ne amnistie bi couvrir na leen, tant que dinduñu amnistie bi, kenn mënu leen topp. Mais ñooñu ay kii lañ quoi, ay, c'est-à-dire ay figurant lañ ci affaire bi. Les vrais criminels, déglu leen ma bu baax li ma leen wax. Gis nga Sénégal, nguuru Macky Sall bi, ñi si nekkoon les vrais criminels moo ñu nekkoon ci dossier Adji Sarr bi: Moussa Fall, Antoine Diome, Bassirou Gueye, Marème Faye Sall, Mamour Diallo. Ñii ñooy les vrais criminels. Tuerie bi am ci dëkk bi yëpp, rey gi am ci dëkk bi yëpp, ci ñi la jógee, parce que rey gi mi ngi tàmbalee ci dossier Adji Sarr bi. Gars yi, ci dossier Adji Sarr bi lañ xabtaloo, continuer di rey ba keroog rey yi di jeex. Ci dossier Adji Sarr bi la rey yi tàmbale. Donc criminels yooyu noonu, les vrais criminels, ñoom ñëpp nañ ñëw. Marème Faye Sall ci la bokk, Mamour Diallo, maa ngi fàtte booy boobu, Mohamed Sidi Mbaye, Sidi Mohamed Mbaye xaw ma, ak waa ji ñuy wax Mathiam, kii Molaam la gën doon wax Mathiam, xam Mathiam la tudd, xaw ma nu mu tudd, Moussa Fall, Bassirou Gueye ak colonel Meng, colonel Abdou Meng, yaa ngi dégg, Bassirou Gueye, Antoine Félix Diome, Dior Diagne. Ñii nii, il faut que ñu woo leen, il faut que ñu convoquer leen, il faut que ñu yóbbu leen, juger leen, attale leen, daan leen daan yi nga xamante ne moom, yaa ngi dégg, moom moo ci war. Buñ leen tëj, ñu nokk leen ci kaso bu tëj leen. Buñ leen amande, ñu amande leen. Loolu moom ñu na ñoo ngi xaar de, bàyyi ñu de, te duñu mës a bàyyi. Loolu bëgg mu leer Sénégalais yi. Dossier Adji Sarr bi, duñ ko bàyyi tey, duñ ko bàyyi ëllëg, duñ ko bàyyi tey, duñ ko bàyyi ëllëg. Aw sax dama maa ngi ñëw. Voilà, léegi moom El Malick Ndiaye dugal na plainte am, moom ak capitaine Touré dugal nañ plainte am, seen plainte ci ki nga xamante ne mooy Anita Diop. Ma dégg tey gendarmerie ñu ne way localisé nañ Anita Diop. Xam nga, gis nañ ko Dubaï, Gis nañ ko Nouvelle-Zélande, gis nañ ko Ziguinchor, gis nañ ko, gis nañ ko, gis nañ ko, et cetera. Gendarmerie ñoo wax loolu. Mais gendarmerie ñoom, man damay gisul pertinence su, gisuma pertinence wala intérêt bi nga xam, intérêt communication bi nga xamante ne communiqué bi gendarmerie def, man gisuma ko. C'est comme si gendarmerie ñoom, voilà, dañoo wane ni ñoom ils sont pas capables en fait dem jëli ci ki nga xamante ne moom moo yor compte Anita Diop. Même bu fekkee ay administrateurs yu bëri ñoo ci nekk, mais kenn ci administrateurs yi rek gendarmerie war na ko mën a jàpp. Donc man gisuma pertinence ñëw di wax ni waaye voilà, avec tout le respect qu'on vous doit, gendarmerie yi, mais je suis désolé, seen communication boobu pour man, yaa ngi dëgg, voilà, amul sens quoi. Communication gendarmerie boobu noonu, man je dis que amul sens, parce que gendarmerie ñu doon xaar ñun ñu dem ne coppet benn kenn ci administrateur bu ñu mënul jàpp administrateur yëpp, ñu jàpp ci kenn ci ñoom, parce que c'est possible. Waaye Facebook la, compte Facebook, mais compte Facebook yow dama nga jël benn pirate, dama nga jël benn hacker bu ndaw, gën a ndaw ci hacker yi, boo ko jëlee fay ko benn 1 million mu du ko mat sax. Booy sénégalais yi nekk Sénégal rek, booy am na ay booy hacker yu nekk Sénégal, booy koo ci jël fay ko benn 200 000 mu toppal la administrateur, benn ci administrateur dina la ko toppal ba ne la numéro téléphone am ngi nii, kër gi la dëkk. Gendarmerie Sénégal loolu taw leen. Ah non, bu leen ñu gëm, bu leen ñu ñëw fi di bi ñu bëgg gëmloo ni yéen gendarmerie bu Sénégal, ah yéen ngeen maanaam ngeen identifier benn administrateur ci ñi nga xamante ne ñoo yor compte Anita Diop te na leen. Ah non, bu la ñu wax loolu nag, yéen tamit gendarmerie Sénégal seen niveau xanaa ëpp na di ëpp na loolu. Macky Sall indi na leen fi ay matériels yu sophistiqué, indi na leen fi ay matériels dernière génération. En 2022 bi ñu génnee 2021, Macky Sall da leen rhabillé. Ah, Macky Sall indil na leen ay matériel dernière génération, ay dernière technologie, dernière génération de technologie. Yéen gendarmerie bu Sénégal, loolu suñu kanam la bi ko Macky Sall di présenté bay ñëw bay menacer sénégalais yi, fii la ñu fekk ay drone nag lépp indil na leen ko. Ah non, jarul sax ñu yegg Facebook loolu. Voilà, merci, vérité, vérité, conscience, merci beaucoup. État bu Sénégal wala justice bu Sénégal bu bindee si Facebook, Facebook génneel ko, identifier ko ñëpp ñi nga xamante ñoom ñoo nekk administrateur compte boobu. Parce que nag li xew ci dëkk bi dafa garaaw. Anita Diop li mu nekk dëkk, li mu nekk def ci dëkk bi dafa garaaw. Anita Diop dafa jàppalu ay doomu Sénégal ñoo rey leen. Anita Diop dafa reylu ay doomu Sénégal gaan boobu noonu. Te ay plainte yu bare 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 yoo xamante ne ni gars yi def nañ ko contre Anita Diop, mu ngi tribunal di xaar ci ay fen yoo xamante ne Anita Diop feneen na leen ko, gars yi jàpp leen ci, toroxal leen, yàqal leen, yàq leen ay moor yoo xamante ni Anita Diop moo ko sooke. Gendarmerie bu Sénégal laa wax ni seen communiqué boobu noonu man gisuma pertinence bi. Ay woy Anita Diop maanaam localisé nañ ko fii, localisé nañ ko fee, localisé nañ ko fee, wala da ngeen ñu bëgg wax tout simplement, da ngeen ñu bëgg wax ne ay administrateurs yu bëri la. Ñun xam nañ ko, ñun xam nañ ne Anita Diop bien avant li yëpp di xew, xam nañ ne Anita Diop du kenn moo ko yor. On le sait, benn compte la bu ñu créé, moom ay administrateurs yu bëri. Ma Pape Malick Ndour, loolu waroon na ngeen dégg ci turam ak xaw ma kan ak kan ak kan, ñu bëri lañu. Paraît-il sax am na koo xamante ne nii RTS lañ ko localisé, ci biir RTS lañ localisé Anita Diop biir RTS. Ça veut dire que ñu bëri ñoo ko yor compte bu compte boo loo xamante ne nii ñu bëri dañ ci am accès. Mais ñun nañ ci soxla kenn rek, boo ci jàppee kenn jàpp ñëpp, parce que xamante nañ. Bien sûr Bah Diakhaté tamit déggoon naa ci turam. Donc ñun xam nañ ni ay administrateurs yu bëri la, loolu c'est pas un secret. Mais voilà, ñun jàpp la ñu wax, jàpp kenn ci administrateurs yi, parce que boo jàppee kenn rek jàpp ñëpp. Am na ñoo xamante ne sax ñu ngi extérieur, moo waral ngeen gis Dubaï bi, gis Nouvelle-Zélande bi. Waaye ça c'est une chose. L'autre chose mooy lan? Mooy jour bi ñu jàppee Ousmane Sonko ci yoonu mooy chemin de la liberté bi mu doon def, jugee Ziguinchor waroon ñëw Dakar. Jour bi ñu jàppee Ousmane Sonko noonu, mais loolu piste la, parce que gendarme yi ñoo photo Ousmane Sonko. Gendarme bi photo Ousmane Sonko mu ngi ci biir gendarmerie ba léegi. Même bu ñu ko mënul identifier, ay collègue am C'est-à-dire groupe bi nga xamante ne ñoom ñoo jël ji Ousmane Sonko, groupe GIGN boobu noonu. Mais loolu du problème. Identifier kenn ci administrateur u Anita Diop bi du problème. Loolu c'est pas un problème. Dama nga jëli booy Sénégal, booy nekk Sénégal rek, booy yooyu, booy am na ci booy yu xarañ ci wàllum technologie, booy yu xarañ ci affaire craquage. Mais jëlal booy yooyu, ñu génneel la administrateur yi yëpp, ku ci nekk seen numéro téléphone da nga koy enregistré ci li nga xamante ne mooy compte bi. Même bu fekkee ci paramètres yi la ñuy def, après tëj compte bi ci paramètres yi, sécuriser ko ci paramètres yi. Mais loolu pour booy ake ko lu ndaw la, c'est facile. Te xam naa ne gendarmerie Sénégal mën ngeen loolu. Donc Anita Diop dañ koy lijjanti yi, kaaw Anita Diop bi dañ koy lijjanti, tege ko boor. Waaw, parce que sabotage bi moom Anita Diop daf ci nekk ci jouer rôle bu am solo ci sabotage bi. Parce que li muy def nii diffamation la, non seulement diffamation la, mais harcèlement la en même temps, di harceler suñu autorité. El Malick Ndiaye laa bëgg mu xam loolu. Na El Malick Ndiaye wax gendarme yi, gendarme yi am nañ bien les moyens pour récupérer ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir compte Anita Diop bi yëpp, nekk ci administrateur. Gendarmerie nationale bu Sénégal, elle a bien les moyens de le faire. Donc nañ ko def. Oui, nañ ko def. El Malick Ndiaye na peser de tout son poids, na peser de tout son poids. Non, xam nga diffamation bi sax garaawul. Xam nga luy garaaw? Harcèlement bu muy def gars yi moo garaaw, parce que loolu harcèlement la en fait. Xam nga Anita Diop bu ñëwee ba jël benn El Malick Ndiaye nekk ci nekk, maanaam nekk ci liggéey, concentré wu ci tâche bi nga xamante ne tâche bu difficile la bi nga ko jox, mu war a rectifier ay erreur, mu war a tabaxaat ay yàqu-yàqu ci biir ministère de yaa ngi dégg, des transports bi, ak projet bi nga xamante ne moom la war a ñëw indi installé ko foofu. Loolu nekk liggéey bu metti. Dégg ngeen ko dem bi mu toogee ak Pam Ngagne Ndiaye, dégg ngeen ko li mu doon wax. Gars dañoo fekk ay dégâts yu maanaam yu gigantesque ci li nga xamante ne moom mooy ministère yi. Macky Sall dafa saccagé ndey dëkk bi dem yoonam. Fadilou Keita dégg ngeen ko moom aussi, yuuxu mu noonu yuuxu barki démb. Gars dañoo saccagé dëkk bi, dañoo caxat caxatee dëkk bi dem seen yoon. Te loolu mi ngi tàmbali bi Ousmane Sonko génnee ci li ci ëpp, Ousmane Sonko génnee kaso, ci génnee ci prison bi la gars yi profité, yaa ngi dégg, saboté li ñu mën a saboté, rawale li ñu mën a rawale, jaxase ndey dëkk bi dem seen yoon. Suñuy ministre dañ leen war a protéger, suñuy ministre dañ leen war a am la tête reposée pour mën a liggéey, parce que liggéey tâche yu difficile lañ am ñoom, liggéey bu métti lañ yor. Capitaine Touré la même chose. Ah, donc il faut que ñu protéger suñuy autorité, il faut que ñu protéger leen. Anita Diop dañoo war a régler compte am vite fait et bien fait, et c'est facile à faire. Man samay formation informatique rek bi ma doon def, bu ma ko continué woon ba jamono bii may wax nii, billaahi yii nii yëpp xam naa ne ay détails lay doon ci man. Jël crack, maanaam ak compte Facebook ak yomb, ak compte Facebook ak yomb, wala nga dugal mandat d'arrêt. Ba dugalee mandat d'arrêt, boo ko yónnee waa Facebook, dinañ la wax ñan ak ñan ak ñan ak ñan ñoo nekk ci compte bi, localiser leen ñoom ñëpp. Loolu c'est facile. Donc gendarmerie Sénégal, bu leen fi ñëw du ñu wax ay xawma lan, jàpp leen ci rek, parce que Anita Diop mu ngi harceler suñuy autorité, mu ngi harceler suñuy autorité. Li ñu def nii du sax diffamation, harcèlement la. Vous avez pas compris, hein? Mais harcèlement day maanaam day perturber gars yi, da leen di perturber. Xam nga gor boo ko fekkee mu taxaw nga koy tuumal, gor boo ko tuumalee rey nga ko. Mais bien sûr Bah Diakhaté xam na ko. Man Bah Diakhaté fii defal naa ko fi proposition, xam nga ndax dégg na ko wala dégg ko. Man Bah Diakhaté fii wax naa ko fii bi ñu ko jàppee laa ko ne: Bah Diakhaté, yow xam nga tous les secrets de ces délinquants là, xam nga leen, mais damal nga def compromis ak procureur bi. Ah oui, man Bah Diakhaté wax naa ko loola, parce que ñoom ay traître lañ, ay traître, ñoom ñëpp ay traître lañ. Waaw, Bah Diakhaté gi nga ni gars yi mu ni tàllee nañ ko, see nañ dem na seen yoon, kenn waxtu ci affaire am. Benn un jour, 2 jours lañ fi génn manifester, gars yi sànni leen dagitu lacrymogène, ñu tas, jeex na, c'est fini, terminé, ñibbi nañ seen kër yi, fàtte nañ Bah Diakhaté. Fu mu ne nii ci live rek ngay dugg dégg la ñuy maanaam ñuy mararari, ñuy tararari ci live yi, mais Bah Diakhaté fàtte nañ ko. Ah, Bah Diakhaté nag ne lijjanti boppam, am fulla ak fayda, parce que ñoom ñoo yem. Moom Bah Diakhaté du gor, Bah Diakhaté salopard la moom ci boppam, c'est un salopard.
Na ko def à la le truand, le bon et la brute, na ko def noonu rek mu jeex tàkk. Voilà, c'est tout. Man loolu laa ko wax. Ah, nee naa ko xamal nga gars yi ñi rey Didier Badji, xam nga leen. Bah Diakhaté xam na ñi rey Didier Badji. Bah Diakhaté xam na ñi rey Fulbert Sambou. Bah Diakhaté xam nañu François Mancabou deewee. Bah Diakhaté rey yi am Sénégal yépp, Bah Diakhaté xam na ko, parce que moom moo nekkoon seen influenceur bi gën a mag. Même bu fekkee ay ñoom Californie ñëwoon nañ di jéem a buuxante ak moom ak ñeneen ñi, mais Bah Diakhaté moo nekkoon influenceur u gars yi. Bah Diakhaté la woon, waaw, moo doon chefu influenceurs yi, moo doon recruter influenceurs yi. Voilà, yooyu yëpp moo ko doon organiser. Diabolisation bi, Bah Diakhaté moo ko doon organiser. Diabolisation bi, waaw, moo ko jiite woon, moo ko doon organiser, moo doon recruter gars yi, tout, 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 moom la woon. Vous voyez, donc Bah Diakhaté na ko gars yi proposé loolu. Procureur bi na iri, na invité Bah Diakhaté, na iri Bah Diakhaté mu ñëw, mu def ak moom compromis, na ko wax ma li nga xam yëpp. Barki Seydina Mohamed, procureur bu defee loolu, xoolal, non, man de bu mënu procureur bi laa ko def, parce que Bah Diakhaté jàpp ci kaso bi, xam nga, ak mu jox la info, mu jox la li mu xam, li ne ci bopp bi. Mais ban moo ci ëpp njëriñ? Dañ leen waxante dëgg rek. Yow tey jii nga téye Bah Diakhaté ci kaso bi ak nga xam kan moo rey Didier Badji, lan moo ëpp njëriñ ci ñaar yooyu? Ah ah, mais nag voilà, des fois da ngay bàyyi dara pour am dara. Des fois da ngay bàyyi dara pour am dara, da ngay jël coup pour am dara. Loolu la, c'est ça, loolu la quoi. Bah Diakhaté mii bu génnee dootul waxati, kooku c'est sûr et certain. Bah Diakhaté mii bu génnee ndey kaso, xoolal, mooy muuma lay doon. Man maa leen ko wax, muuma lay doon. Doful jina jàpp ko, doful jina jàpp ko, parce que xam na ni fii ak 5 ans yi di ñëw, il sera en sursis. Fii ak 2029, Bah Diakhaté moom, il sera en sursis. Mais bien sûr, mais bien sûr. Nga yéen fi ngeen ñëw fii keroog matt ma fii, dama dag yow mu nul benn plaignant, dégg nga. Mais bien sûr, gars yi loolu la ñuy def. Xam nga, comme ni ñu koy waxee, justice, principe bi ah mooy liberté bi. Exception bi moom, maanaam emprisonnement bi, xaw ma garde à vue bi, exception la. Mais Bah Diakhaté bi ñu ko téye ci kaso bi, ah, li mu xam yëpp comme secret, ñu bàyyi ko mu ñibbi génn ak moom. Mais man, pour man, loolu c'est pas intelligent. Ah non, loolu c'est pas intelligent, c'est pas intelligent. Bah Diakhaté xam na, il a tous les secrets, il détient tous les secrets des malfaiteurs, tout. Bah Diakhaté lépp la xam. Donc kooku nga récupérer li mu yor ci bopp bi, nga bàyyi ko mu dem. Mais pour man moo gën, parce que Bah Diakhaté, man je vous le dis, xam na ki rey Didier Badji. Bah Diakhaté xam na ki rey Fulbert Sambou, xam na nan lañ leen reyee, xam na fan lañ leen reyee, xam na ñi ci takk ñëpp. Bah Diakhaté xam na leen, parce que bi Didier Badji ak Fulbert Sambou disparaître, Bah Diakhaté moo njëkk a publier di féliciter Moussa Fall. Bah Diakhaté moo njëkk a def communication, jël kiiwu gendarmerie bi, jël logo gendarmerie bi, boole ko ak commentaire bi mu def di féliciter Moussa Fall. Lan moo tax Bah Diakhaté doon féliciter Moussa Fall? Yow, un gendarme moo dee, moo disparaître, un militaire dee, yow ngay féliciter un général ba pare génn def live daane gendarmerie bi xaw ma lan. Ah voilà, gendarmerie amul wax, waa amul wax, gendarmerie c'est la grande muette. Am na nu mu ko composé daal, composé benn genre texam daal koy publier moom Bah Diakhaté, c'est-à-dire di expliquer comme quoi que gendarme dafa war a garder ay secret, gendarme warul divulguer ay secret. C'est-à-dire Didier Badji dañ ko rey parce que moom moo doon informer Ousmane Sonko. Loolu la Bah Diakhaté expliqué ci texte boobu. Waaye donc Bah Diakhaté xam na ki rey Didier Badji, xam na ki rey Fulbert Sambou, xam na fu ñu leen reyee, xam na naka la ñu leen reyee, xam na ñi ci takk ñëpp. Bah Diakhaté xam na leen. Léegi procureur bi moom, loolu information yooyu soxla na ko. Moom procureur bi soxla na ko. Procureur bi soxla na information yooyu parce que Bah Diakhaté deeyam bi nu mu tudd, Didier Badji ak Fulbert Sambou, seen dee ñoom ñaar ci dossier Adji Sarr bi la jógee.
Rien à voir avec amnistie bi, rien à voir avec amnistie bi. Ñoom ñaar ñëpp ci dossier Adji Sarr lañ leen reyee. Dossier Adji Sarr bi moo waral deewu Didier Badji ak Fulbert Sambou. Dossier Adji Sarr bi la, parce que enquête interne bi gendarmerie bi nga xamante ne Ousmane Sonko da cee mujj teg loxo, dañoo jàpp ne Didier Badji moo ko jox Ousmane Sonko, parce que Didier Badji moo doon def enquête bi, moo doon def, moo dem, moo defoon relevé téléphonique yi. Te Didier Badji moo nekkoon droit, bras droit wu général Tine. C'était un homme de main du général Tine, Didier Badji. Te Didier Badji moo demoon Sonatel récupérer li nga xamante ne mooy communication bi amoon entre Adji Sarr ak ñëpp ñi ko, maanaam ñi ko concerné woon jamono yooyu. Après dossier bi nga xamante ne Macky Sall kese moo ko moom, maanaam moo ko waroon a yor, parce que général Tine moom la ko joxoon is dossier boobu, ñu ñëw gis ko ci ay loxo Ousmane Sonko. Ñu def lien bi, ñu ne Ousmane Sonko naka la war a jot dossier bi, nan fa la Ousmane Sonko war a jaar ba jot dossier bi? Mënuñu accuser général bi, waaye mënuñu accuser général bi. Ñii nga xamante ne ñoom ñoo wër général bi, si ñoom lañ, ñoom bu ñu mënul laal général bi, si ñooñu lañ jëm. Léegi bi ñu demee si ñooñu nag, ñu gis Didier Badji. Didier Badji mooy kan? Didier Badji mooy ki nga xamante ne nii pendant 20 ans mu ngi liggéey ak Nafi Ngom Keïta. Waaye exactement, merci Vérité Conscience. Amnistie bi exactement, il faut que jugement am, ba ñu juger ba voilà, ba décréter laa ñu mën a effacer, mais jugement amagul. Merci. Loolu tamit sew sew la bu nekk ci biir. Léegi bi ñu demee ci ñi nga xam ne ñoo waroon général Tine, ça c'est-à-dire ces hommes de main, ñu gis ci Didier Badji. Ñu ne Didier Badji moom pendant 20 ans mi ngi liggéey ak Nafi Ngom Keïta. Kon donc am na benn dépassé na, maanaam li mu seq ak Nafi Ngom Keïta dépassé na sax cadre service, dafa dem ba nekk des liens familiaux. Te exactement noonu la demee. Waaye Nafi Ngom Keïta, kan mooy doomam? Fadilou Keïta. Fadilou Keïta, c'est un cadre du Pastef, c'est un proche de Ousmane Sonko. Ni la gars yi defee lien bi. Mais yemuñu foofu de, danoo dem ba gis ni Didier Badji ak Ousmane Sonko bokkoon nañ lycée fa nga xam mooy Ziguinchor. Ñu def lien bi, dem jëli Didier Badji, yóbbu ko, dem ray ko. Lii yëpp Bah Diakhaté xam na ko. Donc man maa ngi ñaan avocat wu victime yi, avocat wu victime yi nga xamante ne ñoom ñooy victime maanaam massacre bi nga xamante ne Macky Sall daf na ko Sénégalais yi. Seen avocat yi, victime yooyu, seen avocat yi, ah, nañu plainte Bah Diakhaté, nañ dugal plainte contre Bah Diakhaté. Ah oui, da ngay profité ci occasion yi, ay porte la, ay porte la. Avocat wu victime yi, Diop Taïf, bu dee mu ngi may dégg, Diop Taïf, ah, na dem ci avocat am, seen avocat yi, ñu dugal plainte contre Bah Diakhaté pour complicité. Avocat wu François Mancabou yi, ñoom tamit, ah, maître Kabou, bu dee mu ngi may dégg, gars yi dag vidéo bi rag leen nga yóbbu ko maître, nga yónnee ko maître Kabou, parce que xel doyul, xel du doy. Maître Kabou, avocat wu Didier Badji ak Fulbert Sambou, bu dee mu ngi may dégg, ne dugal plainte contre Bah Diakhaté pour complicité de meurtre, parce que Bah Diakhaté xam na ci dara. Da dugal plainte contre moom, nañ si profité. Billaay wallaay talaay, bu ñu dugalee plainte ba procureur bi woo Bah Diakhaté, Bah Diakhaté def ak moom compromis, wala procureur bi ci boppam mu def ak moom compromis, naka wax ma ndey lépp li nga xam, ñu négocier ko. Avocat yi ñëw toog, ñu négocier ko, Bah Diakhaté wax lépp lu mu xam. Te Bah Diakhaté am na ay preuve, du yem rek di wax de, dina teg ay preuve, dina teg ay preuve laa leen wax. Waaye yéen, Bah Diakhaté moom mooy, c'est-à-dire, non mais gars yi, putain, mooy loolu, xam nga rek. Maître Kabou, gars yi, ngir Yàlla, maître Kabou, yónnee leen ko live bi, partagé leen ko live bi. Ku xam maître Kabou na ko partagé live bi, na porte plainte Bah Diakhaté pour complicité de meurtre. Bah Diakhaté mooy buntu bi. Barki Seydina Mohamed, Bah Diakhaté mooy buntu bi. Bah Diakhaté buñ ko usé, ah, xoolal, am lu bare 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 que il en sait beaucoup, il en sait beaucoup. Bah Diakhaté, man gëm naa sax jour bi ñoom Didier Badji bi ñu leen di jàpp di leen yóbbu, Bah Diakhaté yëgoon na ko.
Biñ leen di waaj a rey, Bah Diakhaté yëgoon na ko. Biñ leen rey ba pare, Bah Diakhaté yëg na ko. Man loolu laa gëm. Biñ leen di yóbbu ba fi ñu leen yóbbu tout, Bah Diakhaté xam na ko te yëgoon na ko ci jamono yooyu. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm. Bah Diakhaté, gars yi bi ñu defee li ñu def ba pare, woowu ñu ko di ko informer. Il était déjà au courant, il était déjà au courant. Gars yi demuñu rey Didier Badji à son insu ba pare ñëw di ko informer moom Bah Diakhaté. Non, non, Bah Diakhaté, il était au courant de la planification. Bah Diakhaté, il était au courant de la préméditation. Il était au courant, il était au courant de tout, du début à la fin. Bah Diakhaté, loolu laa gëm. Donc avocat yi nañ user de ruse. Avocat yi nañ user de ruse. Avocat wu victime yi, moo xam avocat victime yi la, moo xam avocat wu Didier Badji ak ki nga xamante ne mooy Fulbert Sambou, nañu yokk plainte yi, nañ dugal plainte contre Bah Diakhaté pour complicité de meurtre. Pour complicité de meurtre, Bah Diakhaté, il est complice, parce que bi affaire bi amee pare, dafa génn di féliciter Moussa Fall. Lan lay féliciter Moussa Fall? Moussa Fall lan, ban rapport la am ak deewu Didier Badji ba Bah Diakhaté di ko féliciter? Nit ñi du ñu ay dof nag, nit ñi du ñu ay dof. Bah Diakhaté, c'était le chouchou de l'APR, moo nekkoon seen chouchou. Ma ne la gars yi, maanaam cadre APR yëpp am nañ numéro téléphone Bah Diakhaté, dañ doon jokkoo ak moom, dañ ko doon may xaalis, dañ ko doon encouragé. Loolu c'est un fait, c'est un fait, c'est un fait. Cadre APR yëpp nag laa leen wax, bàyyiwuma kenn, ba ci Macky Sall ci boppam, doomu sarab ndayam boobu. Ñoom ñëpp dañ doon encouragé Bah Diakhaté, ñoom ñëpp. Bah Diakhaté, kan la desengewul fii ci ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci opposition bi? Kan la desengewul? Bah Diakhaté, kan la bàyyi ci ñi fi nekkoon ñàkk a ànd ak Macky Sall? Kan la Bah Diakhaté bàyyi? Bàyyiwul kenn. Ñëpp la saltel, ñëpp la fi saaga, ñëpp la fi xas, ñëpp la fi tuumal, ñëpp. Te fukki dara fekk ko ci dara. Ñaata plainte mën nañ dugal pour Bah Diakhaté? Dara fekk ko ci. Benn procureur woowu ko, kenn waxul ci moom. Muy dund olo laam di fanaan ci hôtel yi. Tey bu fanaanee hôtel bii, suba mu dem fanaane hôtel bële, jox ko ay hectare, jox ko muunin. Bah Diakhaté doon fi benn genre tout puissant. Man la samaay, ñoom ñoo ko ngemboon, ñoom autorité yooyu, ñoom ñëpp a amoon numéro téléphone am, ñoom ñëpp. Donc procureur moom, xam naa bu dee moom la rek, li may wax ni procureur bi du ko mus a def te du ko gis, mais avocat yi ñoo ko koy imposer. Avocat victime yi ñooy imposer procureur bi à ce que mu indi Bah Diakhaté, poser ko ay question ci disparition Didier Badji ak Fulbert Sambou, parce que xam na ci lépp la xam, lépp, tout, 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 lépp xam na lépp. Voilà, donc affaire baa ngi noonu. Gendarmerie nationale bu Sénégal, seen communiqué boobu noonu, ah ba j'espère que c'est un prémisse en fait. J'espère que prémisse la te dina am suite, parce que yéen gendarmerie nationale bu Sénégal laay wax de localiser ah wala teg loxo ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw Anita Diop, tëwu leen. Voilà, loolu tëwu leen, loolu moom franchement tëwu leen. Mais lu ci mën dara, gars yi, même si c'était battu pour voir le corps de Fulbert, il le verrait pas. Ñoom ñooy autorités yi, ñoom ñooy autorités yi. Te xoolal gis nga dossier bi, bu ñu ko xoolee, bu ñu ko toppee, même procureur boobu day daanu. Procureur Amadou Diouf boobu noonu, moom ci boppam day daanu, parce que moom moo empêché li nga xamante ne mooy autopsie bi, moo ko empêché ci lu mu tegul fenn. Waaw, def usurpation d'identité, moom loolu la def, moom procureur bi wax ci place médecin bi, te amul benn rapport médical bu wax ni autopsie mënul am. Rapport médical waxu ko. Procureur bi moo jël propre décision politique, moo jël sa décision, une décision politique, empêché famille bi ñu xam li nga xamante ne mooy la vérité. Obstruction la def moom ki nga xamante ne mooy procureur bi. Moom ci boppam, bu dossier bi jegee day daanu. Ah oui, parce que nag dafa war a daanu, parce que moom ci boppam dafay def ay ñombe. Moom procureur boobu dafay def ay ñombe. Pareil ci deewu François Mancabou bi, ñëw fi naan banque François Mancabou da doon mbëkk miir yi.
Xaw ma da doon mbëkk ay gris. Ah, vidéo de 13 minutes, kenn gisul vidéo bi. Ana vidéo bi? Ana vidéo bi? Procureur bi mësul génnee vidéo. Gars yi dañoo dóor François Mancabou ba damm loos bi, dañ ko torturer ba mu dee. C'est ce qui s'est passé. Ñun loolu lañ gëm, man loolu laa gëm man. François Mancabou dañ ko torturer, procureur bi ñëw, yaa ngi dëgg, nëbb affaire yi, naan ay da doon mbëkk gris. François Mancabou dina mbëkk gris. François Mancabou du xaru, c'est un croyant, du xaru. Yéen yéenay xaru, yéen ñi nga xamante ne gëmu leen Yàlla, gëmu leen Yonent bi, àdduna ngeen gëm ak ñaar dërëm ngeen gëm, ñaar dërëm ngeen di jaamu ak pouvoir. François Mancabou, il s'est pas suicidé. Nañ wax lan moo kan moo rey François Mancabou, nañ wax kan moo ko torturé, nañ wax kan moo ko defal fracture yooyu. Jabaram, fracture yi nga xamante ne jabaram bi constaté na ko ci moom te mu wax ko jabar ji aussi. Nañ wax kan moo def loolu. Moo gën ngeen ñu jàpp ay imbécile. Ñu du ñu ay imbécile, duñu seen i imbécile. Waaw, du ñu imbécile kenn. Dafa nekk seen destin ngeen waroon nekk procureur, nekk seen destin ngeen waroon am pouvoir, mais gënu leen fee yeewu kenn yéen. Loolu seen destin la. Waaw, Yàlla moo waxoon ne di ngeen doon procureur, Yàlla moo waxoon ne di ngeen doon lii, di ngeen doon laa, di ngeen doon lee, mu bind ko seen jë. Loolu kese mooy différence bi, mais gënu leen fee yeewu kenn bay génn di def seen genre naxaat naxee mbaay yu yomb yooyu noonu. Donc man lii moo ci sama gis-gis. Alors gendarmerie nationale nag, ñoo ngi leen di xaar ngeen jox ñu li nga xamante ne mooy la suite. Ngeen génn fii wax ñu ni jàpp ngeen administrateur tant tant tant, ñoom ñoo doon utiliser Anita Diop. Parce que gendarmerie bi ñu jàppee Ousmane Sonko, ki photo Ousmane Sonko ci biir oto bi jox ko Anita Diop, gendarme moo def loolu. Parce que Ousmane Sonko ay gendarme rek ko waroon, ay gendarme kese ñoo ko waroon, ay gendarme rek ñoo ko waroon. Donc ci biir gendarmerie nationale, ah, ñoom en tout cas ñi nekkoon équipe boobu noonu jëmoon jëri ji Ousmane Sonko, équipe boobu xam nañ Anita Diop. Am na ko ci xam Anita Diop, kooku neex naa xam. Ki jël photo yi neex naa xam, kenn benn nit la, te bi muy jël photo yi ñeneen ñi gis nañ ko. Waaye après dañ fi ñëw naan wooy Moussa Fall la ko envoyé, c'est hiérarchie bi la ko envoyé, ñu topp hiérarchie bi, c'est tout. Parce que yooyu la ñuy def, da ngay ñëw ñu déchargé wu, jël lépp sëf ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen i supérieur, ñu topp supérieur yi. Parce que il s'agit de la vie des Sénégalais, il s'agit de la stabilité de ce pays. Te loolu amul benn gendarme bu ci war a gis obstacle pour maanaam leeral affaire yi. Au contraire, au contraire, loolu warul nekk problème ba tey, parce que ba tey ci biir gendarmerie la quoi. Gendarmerie ñoo yor, gendarmerie moo yor enquête bi, te kii photo Ousmane Sonko yónnee ko Anita Diop, gendarme si gendarmerie la bokk. Donc mooy loolu. En tout cas lii moo doon sama point de vue, nii laa gisee affaire yi. Voilà, c'est tout. Jaajëf gars yi.